Ci projet bi ba yegg si fi ñu yegg si, ba jël nguur gi, ay bureaucrate di ko yàq.
Waaw, loolu waxoon na ko fi.
Xam nga kii li mu wax ëpp na, doxalal.
Duñu xeex ba jël nguur gi, ay bureaucrate di ko yàq.
Rek.
Gis nga Pastef, il faut ngeen xam leen na ma njëkkee ci li xew TFM. Ngeen fàttali ko, fii laa ko waxee woon, ne woon naa TFM wala groupe Futurs Médias, bu ñu jógul ci cokkaas gii ñu di leen cokkaas, fa ñuy mujjee waa Pastef
Waxoon nga ko. Waxoon nga ko.
Du neex.
mooy ñuy wàcc, ñuy dab par kenn ci ñoom, di jàpp, di duma, di mbéj.
Comme ñoom duñu xeex, duñu fayu.
Waaw, fii laa ko waxee woon.
Waxoon nga ko fi kay.
Te suba gu ma xëyee, li ma wax mi ngi gën a leer jëm ci ñoom, li ma waxoon ci Kumba Xaalis.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, gis nga Aysatu, ku amutum xëy, nekk di taxawaaloo ko traîner ba bis ñu dugal la ci bureau, da ngay jàpp ni mboolem koo fekkoon mu am xëy, da ngaa war a wàññim xëyam.
Dëgg la.
Nga jël 100 millions francs CFA par un an di ko jox groupe Futurs Médias, mu ngi mel ni puso boo dugal ci géej.
Waaw, 100 millions de mënu sax fay salaire yi.
Groupe Futurs Médias, un mois 100 millions mënu leen a fayal salaire. Te gis nga, convention doonul lu état di jox secteur privé bi gratuitement. Convention doonut lu entreprise privée yi di neexal état. Neexaluñ ko ci. Parce que xam nga Pastef, lu ñu xamul mooy koomu réew mi. Parti Pastef moomuñu ko.
Wallaay.
Koomu réew mi, doomu réew mee ko moom. Doomu réew mi mooy ñan? Mooy ñi yëngu ci réew mi, créer fi ay entreprise. Ñoom ñooy fay impôt. État di signé ak ñoom ay convention pour lan? Mooy yéen waa Futurs Médias kat, dajale ngeen fi 100 personnes yoo xam ne yéen ngi leen di xëyloo, di leen fay salaire. Te xëyum nit ku nekk ci état la waroon. Yéen ngeen defal ñu ko, kon daañu am ak yéen convention boo xam ne chaque année daañu cof dara ci li état di encaissé, jox leen ko pour mu doon genre waaw góor. Loolu jar na Pastef génn di rëkk, di rëkk, di rëkk ba Toussaint Manga. Toussaint Manga nag, ma fàttali ni daa bàyyi ko ci mbedd mi rek dugg ci bureau LONASE.
Loolu dëgg la.
Amul woon xëy, luy liggéeyam?
Am naa dispensaire bu mu nekkoon parce que point.
Politique ak coow, dispensaire boo xam ne dafaa nekkoon di kalaa yoona, comme Guy Marius Sagna daan def rek, di windeelu windeelu. Mais politique ak coow dong lañ def métier. D'abord loolu su amee, man nag damaa gëm ni waa Futurs Médias bii dinañ ko def seen combat bopp, parce que munoo am contrat bu la conventionné ak LONASE, mu dox 3 mois, mu xëy waa Pastef na lu tax mu am ñu dagg ko.
Ah.
Léegi Pastef ñan nañ bëgg ñu jox leen contrat yi? Waa Sans Limite wala waa Wallayli wala Xalaat TV? Ñooñ ñooy télé yi, ñooñ ñooy waay jox contrat yi.
Ah.
Xam nga bu dee ba muy doog a ñëw mu xool contrat yëpp dagg ko, boobu attaqué ko ci wàllu justice du yomb. Xam nga lu tax? Kii doog a ñëw, balaa muy bu toogee ci photoom, sañ naa arrêté bépp contrat pour xoolaat. Waaye ci biir xoolaat ga daa waroon joxaat ñëpp ñu téyewaat. Mais xam nga nu ñu ko séddalee?
Waaw.
Jox ñi ñu jàpp ne ñoom nañu faral, ñi ñu jàpp ne bokkuñoo ak ñoom gis-gis ñu xañ leen.
Dëgg la.
État du doxe noonu. État du yëfu nit, état yëfu population la. État lu mu yor alalu mbooloo ma la.
Dëgg la.
Groupe Futurs Médias nga jox ko 100 millions par an, yokkul ci dundam dara, wàññiwul ci dundam dara, nga xañ ko ko. Boo ko joxee yokkuk dundam, boo ko xañee wàññiwuk dundam, waaye dafa rafet, jaadu, jekk ñu wan ko ni ko ci xew yi nga bokk, jox ko ko par force. Gis nga Aïssatou, groupe de presse yi Pastef jàppale danañ néew doole ba tëj, day nax boppam. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, du ñu tëj. Mën naa metti ci ñoom, mais duñu wàcc. Parce que nag ñoom ñi yor nguur gi te yore wuñ ko yorin wu baax, balaa groupe de presse yi tëj, ñoom seen àpp jeex, ñu wàcc.
Oui.
Xaju fi. Xeex ak entreprise de presse yi ba daaneel leen xaju fi. Buñ fi amoon 50 ans xaju fi. Sakkantuma laag bientôt moins de 3 ans ñu dem élection présidentielle, te ñoom amuñu résultat. Si ci diggante bi duñ fi am résultat parce que mënuñu, ñu tële lañ. D'abord li ma gën te gëm ko mooy groupe Futurs Médias, combat bi dinañ ko porter seen bopp. Leen rek moo ma ci jaaxal mooy lu tax binduñu ci communiqué, lu tax waxuñu ci GFM, Lu tax waxuñu ci TFM? Lu tax waxuñu ci RFM? Lu tax waxuñu ci L'Obs? Loolu jaaxal na ma. Te juróom yi yëpp bu ci nekk amoon nañ ci prérogative wax leeral askan wi li xew lan la. Ah, mën na am nag dañoo def ni seen patron, ndax seen patron moom dafa jël noppi def ko moomeelu boppam.
Waaw.
Kooki da nga leen koy nangul. Bu dee la xew ca RTS, Pape Alé daa xam li xew. Mooy xam na ne mos dem la.
Fi nga laal baax na.
Mos ñoqali, mos dem, mos daw, mos tàggatoo, mos dem toogi. Mais nag dama ne leen après 2029 dimbali leen ñu, bu leen jéem a opposé, dem leen toog ngeen noppalu, ndax li yàqu ci réew mi yëpp yéen a. Bu leen ñàkk ba pare desaat fi naan da ngeen di opposé. Loolu moom maa ngi leen koy ñaan. Pape Alé boo gisee mu supprimer bépp kuréel bu fa nekkoon pour mën a superviser xaalis koom gi dugg ca kër ga, bëggatul dara leer. Te it daa bari lu mu doon xaar ci projet bi, te bi mu duggee ba ci biir gisu ko.
Merci.
Bu dee dëgg rek kay dëgg.
Fall, Fall, fi nga laal baax na de.
Pape Alé daa bari lu mu doon xaar ci projet bi, te bi mu nee ci yulub gisu ko.
Li nga wax loolu. Te xam na ne jeex na.
Te xam na ne yëf yi day jeex, mos dem la.
Fii daa mel kuy saboté.
Mos tàggatoo, mos ñoqali, mos dem. Amut leneen. Mos wéy. Léegi nag comme xam na ne yëf yi day jeex, te koom gi dugg RTS bari na te kenn mënu koo mbuxum. Boo ko mbuxumee, ñiy contrôler dañuy def ay PV, def ay rapport joxe. Su boobaa coow mën na laa topp. Mu ne comme man maay directeur bi, naa tas yëpp. Moo kenn contrôler tur xanaa mu doy. Eh waay, jaar nga yoonu defu ndëngte. Parce que waxtu woo supprimer direction yi la doon contrôler, bëggatoo lu leer, te ku bëggut lu leer lu lëndëm nga bëgg. Léegi kon baatu jub, jubal, jubbanti moom génn na RTS. Léegi la fa sax wala la fa Pape Alé bëgg a saxal mooy dëng, dëngal, dënglu, wala weng, wengal, wengalu. D'abord ki bind songu Pape Alé jërul jëlal paar problème la am ak Pape Alé, mën na am ba tax mu songu Pape Alé, parce que yu gën a pire fi jaar waxul. Dàq ñu fi 31 000 personnes, wax na. Moom laa Sénégal ñi saaxo ndax wax na bi ñu fi dàqee 31 000 personnes yi, wax na. Ñi ñu jàpp ñëpp dajal leen dugal Rëbës te defuñu ci dara, defuñu dara, wax na ci. Cheikh Tidiane Dièye mi Cheikh Dieng tuumaal 13 milliards ca Touba ak beneen koppar ñu dem ci wàllu oto bi, ndax bind na ci wax. 8 milliards yi ñu ñëwoon dañ koy joxe Bakel daaw, waa Bakel toog di xaar.
Oui, te dara xewul.
Ndax bind na ci wax.
Dara.
Touba gi dund assainissement te gis ñu ci benn benn taxawaay, ndax bind na ci wax.
Dara.
Banlieue bi koy dund, ndax wax na ci. Groupe de presse yi ñu xoj te war leen dimbali su bëgguñ xëy di leen néewal doole, ndax wax na ci. BTP bi ñu tëjoon ba nit ñi dem ci semeur fi mu toll nii ba amatuñ ñu dundee, ndax wax na ci. Kon man dama gëm ni waxam ñaar rek ko tax a wax. Mooy daa wax pour yàgg na ci suuf, bëgg nañ, bëgg na ku ko xamaat, mbaa mu wax pour diggante problème bu mu am ak Pape Alé Niang. Bu dee seen problème ñoom ñaar rek, nañu wéet fa la ñu lijjanti ko. Moo xam bu ñuy wéet xeex, ñu wéet xeex.
Ñoo xam.
Ñoo xam luñ def, ñoo xam.
lu tojante bokk seen
Parce que nag sénégalais li leen war a yee, ñu war cee yeewu, mooy ku mel ni Bara Ndiaye ak Guy Marius Sagna. Moo war a yee sénégalais yëpp, ñu war a yeewu. Guy Marius saa bu waxee luy wut yu jëm ci poosam lay wër. Saa bu waxee, Bara saa bu waxee day wut lu neex nit. Saa bu waxee ji, saa bu waxee lu jëm ci poosam lay wut. Bara saa bu waxee lay wut lu neex nit. Ki nga xam ne saa bu waxee pour lu jëm ci poosam la, kooku saa buy wax yoonam nekkul ci la intéressé nit ñi. Wax ji nu mu neexee ba mu jot ci li muy wut lay wax, donte bu dee fene yi yitteelu ko, bu dee lu arrangé wut nit ñi te arrangé ko tim, loolu lay wax. Ki nga xam ne it moom it saa buy wax lu neex benn nit lay wax, kooku it lu neex nit ki, bu dee aw fene nga ceet fen wa lay wax, parce que lu neex nit rek moo ko tax a toog di wax ngir intérêt bam cay am. Moo tax nag sénégalais bu ñu yeewut ci ñooñu du ñu mës a yeewu. Kooku nag bu ñu xëyee bis gis laa sane bind, dañ koy jàppeem Guy Marius Sagna mu wax rek wala Mbaara Ndiaye. Loolu mooy dëgg ay satu amul leneen.
Oustaz, yaay tëj.
Alhamdulilah.
Doudou Coulibaly mi ngi xaar nag, bu ñu paree rek, bu ñu jógee rek Doudou toog.
Doudou waaw, mi ngi ñëw ci kanam léegi. Man de RTS wax dëgg Yàlla du ma ci sori quoi, parce que déjà Addis ak Modou wax nañ ci, yow itam wax nga ci. Mais bon, li may wax rek mooy nañu xool.